Seen Sabu Santona, seen restaurant festival ak seen beauté paradise ñoo leen di may seen émission suñu weekend.
Ayca, salaamaaleykum mbokk internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, salaamaaleykum góor, jigéen, mag ak ndaw, waaye nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, nuyu suñu yaay yi nga xam ne ñoo ngi seen waañ actuellement fas yéene ko gi ba mu neex, mbaa nga nekk ci jaaykatu ndekki bi, moo xam ci marché yi, fu waay man di nekk ci oto yi, di ñu bàyyi xel ci Kifne TV, télé bi fi nekk ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Tarkaal la, gis ngeen tey nu ñu ko débuté, gis ngeen suñu sañse ak fa ñu génn. Tey dañoo changé émission bi, daal di génn ci feneen. Gis ngeen tey ni leen ko defal. Bi passé nag, samedi bi passé déggoo lañu. Li ko waral nag dafa am ci lu ñu nekkoon. Li ko waral daa am lu ñuy togg ci at mu bees mi, ndax tamit ku ne xam ne Kif IFK ak Kifne TV ñu ngi pare lu doy waar, ay émission yoo xam ne tarkal la. Waaye ci kaw noonu 10 heures jot na ba tegal ñaari koppati ca gannaawam, ma daal di ko ñàkk solloo samay gars yi nekk sama côté. Moo tax ci kaw noonu damay daal di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, daal di ziar ki nga xam ne mooy DJ Binga.
Waaw, ziar nañ la bu baax a baax.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm ni, sant Yàlla.
Di ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan mooy internet yi ak ñi nga xam ne mooy téléspectateur, téléspectatrice, na mu nañ la.
Dëgg la.
Tarkalla, gëj nañ laa gis.
Gars yi namu nañu trop, gëj nañ ñoo gis aussi, mais lu ko waraloon xam nga rek, dañ nekkoon si ay yite yoo xamante ne di préparer nouvel an bi nag, parce que dañ fas yéene andi leen loo xamante ne c'est quelque chose loo lu garaaw lañ leen fas yéene andi, lu garaaw sax, wéj leen rek yéen.
Dégg naa tamit da nga demoon Dubaï.
Dama demoon Dubaï, waaw.
Fan yii
Sama waaw, dëgg la, dama demoon Dubaï, sama DG l'incontournable ki nga xamante ne moo di Chérif moo ma yóbbu.
Chérif Mamadou Ngom.
Moo ma yóbbu Dubaï, réserver ma hôtel nag, manqué wu ma fa dara, macha Allah.
Moo tax émission bi passé amuñ, ngeen xam loolu.
Waaw kay, loolu waraloon émission bi passé amul, parce que dañu amoon ay affaires yu bëri bëri yoo xamante ne ñu ngi ko doon waajal, yu bëri yoo xamante ne foofu lañ ko waroon mën a defee. Di ngeen gis lu bëri si nouvel an bi. Bu ko kenn raté sama.
Ayca, mu ngi noonu ku leen koy présenté seen biir émission suñu weekend, DJ la, l'homme qu'il faut la place qu'il faut, l'homme contournable, le micro d'or, le soir du peuple. Daal di jeex suñu beneen invité bi, kontaan ci yow.
Maa delloo kontaan du Non, même pas.
Mbaa tey sonn loo? Sa zone baax na.
Non, kenn du yow.
Bañal ko naan la sañ-sañ.
Waaw, gis nga de. Doon kilifa gi rek gars.
Ayca, jeex naa la.
Delloo siyaar.
Ayca, mën nga nuyu ko ñi nga xam ne ñu ngi seet.
Waaw, maa ngi nuyu képp kuy seetaan Kifne TV, xam nga, di nuyu tamit sama copain di Binga, di nuyu tamit sama copain tamit, xam nga, di bëggee ñëpp daal, xam nga, di leen wax ne tey dama ñëw pour wan leen ne tey kilifa gi day ñoo toog fii, ay kilifa sax laay wax ñoo toog fii, tu vois. Tey di leen wan loo xam ne dina jéggi dayoor daal. Xam naa lu ci kanam na raw lu bët, incha Allah di leen wax lépp nu mu demee ay tout.
Ayca, mu ngi noonu, sañse fi te koy def waaye day yokk fay bayra. Nee naa nit ki booy def dara te ragal ko, foo romb dañ naan la sa laase yee ko yàq mbaa sa montre ba. Gis nga tey fi ñu génne tarkaal la, xoolal lu la neex rek nga ne moo yàq suñu sañse. Ayca, ci kaw noonu nag Binga, dañuy daal di yaatal, ñu dugg ci rubrique bu am solo boobu, tarkaal la, nga daal di ci ñëwal.
Rubrique bi nga xamante ni nee naa la Sénégal njaay ñëpp koy xaar, très chers internautes, yéen aussi, yéen ñëpp yéen a ngi xaar seen rubrique Actu People. Actu People, li fi xew nag mooy li nga xamante ne ni def na buzz si dëkk bi, li nga xamante ne moo ngi lëmbe dëkk bi. Tey fu ñuy commencé, ki nga xamante ne moo di Khalifa rappeur, xam nga def gisoon nañ temps yële passé génnoon na di clashante ak Adamo ba si ay saagante jub si ku nekk di si wax. Léegi moom tey jii nii Sidi Diop la jël. Moom nee na Sidi Diop day organiser ay concert, bu paree di iri xale yi di leen tëddee, di iri xale yi jigéen ñi maanaam. Loolu nag ay révélation am la, dañ ko koy nangul parce que moom mooy génn, moom moo sañ a wax lu nekk. Kii di Sidi Diop nag ba léegi déggaguñ ni moom ñëw na réagir na, mi ngi wax gi, déggaguñ ni ba tey def na effet, mais ñu ngi xaar daal si lu mu wax. Buñ fa jógee tam ñu dem si ki nga xamante ne moo di Adamo. Adamo Pawlish Ndeye Lo laa ko tuddee, mooy classico de l'année. Li nga xamante ne instant bi ça fait une semaine mi ngi def buzz ci réew mi, mi ngi lëmbe réew mi, mi ngi lëmbe Sénégal. Adamo daal dafa génn ne dafa yor ay vidéo lomotif ki nga xamante ni moo di Pawlish ak Ndeye Lo. Ci kaw loolu noonu Pawlish ak Ndeye Lo dañoo génn ne ñoom bis bu ñu waxee rek Adamo buzzam day fay, dootul siiwati. Lu ko waral mooy ñoom nee nañ affaire yi montage la woon, ñoom ñoo ko teyoon. Kii di Pawlish dafa dem ba ni sax moom moo def scénario bi, mu envoyé Adamo vocal. Vocal yi déglu nañ ko parce que audio yi mi ngi daw, ay audio fuité la, moom moo ko envoyé vocal pour mu mun a wax que ni ñoom ñaar daa am dara lu xew pour mun a am buzz. Xam nga buzz jar na lu ne, te Sénégal buzz dafay jaral nit mu def ay montage di def lu kenn xamul. Buñ fa loolu dinañ ci gën a ñëwaat, ñu gën see yaatal. Buñ fa jógee dañuy ñëw si li nga xamante ne xew na stade Ngalandou Diouf, muy li nga xamante ne metti nañu ñun ñii di gone Rufisque, di metti aussi képp ku nga xamante ne Rufisquois nga, parce que li fa xew ñaaw na. À cause de benn équipe dong ñu gis si ay mort, ñu ngi naan ay mort, on sait jamais, parce que kii bu ñu gis ñu def communiqué bu ñu def dañoo ne benn décès la, or que gars yaa ngi naan 5 morts ba 6 morts. Loolu aussi dinañ si ñëwaat parce que violence yi si nawetaan yeeg si làmb ji, li nga xamante ne moo di combat Papa Sow ak Siteu bi, loolu dañ see war a wax.
Loolu si loo xamante ni autorité war nañ see wax bu baax a baax, loolu dinañ si ñëwaat. Buñ si jógee ñu dem si ki nga xamante ni moo di Wally Seck, Mariasine Maysa Bigué, moom dafa defati différence nag. Macha Allah, def na lu rëy parce que dafa dem si concert Momo Dieng nga xamante ne devant sa femme, jabaram mi ngi fa woon, mu may ko somme bi nga xamante ne moo di 1 million. 1 million la jox Momo Dieng si concert am. Loolu Wally Seck moo ko def, kenn du Faramareen bi. Buñ fa jógee dañuy dem ci benn fait divers. Dañuy naan loolu yàgg na Sénégal, comme li xewati rek, benn waay moo filmé jabaram, je peux dire benn yaay moo filmé jabaram, mu nekk di def loo xamante ne di bëgg a rey bonam. Lan moo ko waral nag mooy jabar ji nee na moom bon ji saa yu ñëwee di liggéey si genre su ko nee mu fóotal ko, da koy naan xaaral bàyyil ba si kanam, affaire yooyu noonu moo tax mu song ko xeex. Waa jëkkër ji au lieu que mu àtte, moom dafa nekk di leen vidéo ba di ko wasaare. Instant yi nii mi ngi def buzz si net bi, foo tourné si internet bi aussi ñu ngi koy gis. Lii daal lañ leen andiloon ci seen rubrique Actu People, di loo xamante ne grand, mais bëgg naa ñu taxaw si ay points aussi.
Dañuy njëkk ci point bi nga xam ne mooy mbindaan mi ak ki nga xam ne mooy moom la jëkkëram taxaw di ko filmer, parce que tamit jëkkër ji, boo xoolee ci yenn site information yi, dañuy wax ne jëkkër ji dafa àtte ba sonn, moo tax mu mujj jël téléphone di film.
Waaw, dafa àtte ba sonn.
Te am na ñu ne tamit da doon fatt bakkanam. Kon
Dafa fatt bakkanam.
Parce que ñu xoolee tamit ci kër yi, lu bëri day nekk ci góor ki, parce que tamit wala mu nekk ci ko jigéen ki. Man su ma takkee sama jabar indi sama kër, mu war ma toggal ba mu baax jox ma, war ma raxasal samay tànk, dem ba sama bon moo koy def. Bu yàggee bon bi day am, day def boppam buur ci kër gi, parce que la nga doon def dafa toog ko maa koy defal sa jëkkër, damay yaakaar ne war naa mën a ñëw place su ñaareel wala place su aaw, fees naa ci del. Kon ñoom ñoo leen may fit bopp. Deuxième tamit, góor yi dañuy boyal, góor gi boyal baaxul, day lakkum kër. Dañ naan kilifa dafa am, kilifoot am. Waaw, kilifa dafa am, kilifoot am, kañuy fóot am, kii fóotaate am. Réew mi nag daa bëri loolu. Léegi nag lu waral loolu yëpp mooy ñun góor ñi ñoo war a xamaat ñun dañoo bokk ci ñuy sàmm kër. Kër quatre poteaux la, quatre poteaux yi jàppal ne bu ci nekk am nga ci loo ci war a sànni, boo ko defee rek lépp da nga koy matale.
Loolu dëgg la, parce que aussi nit munoo nekk kilifa ba pare am lu xew sa kër entre sa femme ak ki nga xamante ne yow moo ñëw pour liggéey si la, yow amoo loo def, jéemoo àtte, jéemoo chercher dara, nga ne dëgg leen vidéo. Tey jii nii bu ko fa dara yoon, mun nañ ne moom ci complice yi si la bokk. Parce que am na loo xamante ne aussi dafa rafetul. Mais damay wax leen rek que ni jigéenu Sénégal temps yi gis naa ni sëy tàmmatuñ ko, mënuñu sëy.
Xamatuñu sëy.
Parce que yow da ngay ñëw ñu takk la si farataag Yàlla, sunna su Muhammad. Yow say caleçon jëkkër sax doo ko nangoo fóot, bon bi moo ko koy fóotal.
Am na ñoo xam ne xamuñ seen caleçon jëkkër nu mu mel.
Xamuñ couleur bi.
Xamuñ ko.
Xet bi sax xamuñ ko.
Fuñ koy jaar.
Parce que seen yoon nekku si. Jéemuñ koo xam. Am na loo xamante ne dafa ñaaw si dëkk bi aussi. Nit looy def day fekk ni yaa sa war a jiitu. Sa jëkkër ba mu lay takk dafa dépensé ay millions, ñu koy jël di ko def si yéen, di leen ko may ngalawaay nag. Ah tamit xanaa fóot caleçon sax yomb na si yéen. Bu leen fi nekk di jéem a naan ay sama jëkkër moo ma takk, bon bi moo war a def, moo war a def. Li moo tax bon yi di nangu jëkkëru jàmbur.
Am na ñu naan caleçon góor daa mën a xeeñ, moo tax duñ ko fóot. Yow bu xeeñ.
Non, loolu am na. Loolu am na, mais bu xas suñu mbokk góor ñi nag, lépp jigéen ñi la, lépp jigéen ñi la.
Xeeñ xeeñ war nga ko mën a fóot, parce que tamit yaa ngi dem fu gën a xeeñ.
Non, dëgg la, dëgg la.
Parce que bànneex ba ca nekk tax.
Dëgg la.
Loolu waru laa déranger.
Góor a leen di satisfaire nag, wax dëgg fa ne Yàlla, ñoom waruñ, ñoom lu ñu defal góor ñi rek jar na ko quoi, mais
bomb ci ruq yi jamonoy sedd bii nii day baax ngeen di bomb ruq yi.
Non, seddaay bi ñuy sangu dañoo dul bëri nag.
Dañ dul Ma sàcc
ñuy sangu duñu bëri. Moo tax ku ci am mbàjj rek bokkatul.
Ma sàcc deel. Bëri na ci góor ñoo xam ne doxaankat yi ci jamono ji la ñuy biir. Seen ci ñuy njëkk a biir ñuy xaar.
Bul sonn.
Dañuy doxaane dem taxaw ci buntu kër gi, waaye booy bi kañ lay génn?
Ay tànki weex, tànki forox.
Tànk yu yàgg.
Boo ñëwee ñu dàq la.
Tànk yu yàgg.
Ñu bëri nag, ñu si bëri nag moo xam la mbàjj la ñuy wut. Ñu si bëri mbàjj la ñuy wut tarkaa la jamono ji taay fin daal lambo.
Man faa ma jaayi pile. En tout cas léegi mu ngi noonu, war nañu xoolaat yarini sëy si, war nañu xoolaat, parce que mag ñi dañ daan wax naan ba ngay génn sa kër dañ laa yeb gàddu jox la, ñu ne boo demee nga yebbeeku bàyyi sa jikko ci bunt bi. Ñu ne jikko ba nooy def ba du duggaat mooy nga xool sa jëkkër la mu def ca yow, na mu sonne ca yow, na mu xeex ba am ci yow, nga defee noonu. Nee nañ boo defee noonu ku ñëw ca kër ga dina ne gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama du feeñ ci sa kanam, du feeñ ci sa doxin, waaye ca doom lay feeñ. Nee nañ doom ji yaayam gërëm daal di ko ñaanal, boo ko gisee da ngay xam ne kii yaay ma ko ñaanal, du ragal du tiit, lu mu song daal di ko am. Sama maam naan ma boo takkee sa ndomba bëgg a xam ndax jig na la, neel sama ñaanu yaay fu mu ne. Ñu ne doo wax yaan bi fu mu ne, da ngay tëdd ba guddi mbaa nga dem ca liggéey. Soo demee ca bërëb ñëpp di la teg bët, nee nañ bët yooyu duñ la mënal dara, sa ñaanu yaay nga la lay firndeel. Ci kaw loolu dañuy dem ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Nga Wally nag lu tax ñuy wax ci moom mooy day jàppale sénégalais yu bëri ak sénégalaises yu bëri, surtout artistes sénégalais yi, parce que tamit lii gëj nañu ko gis, ku mel ni Wally jafe na. Ñun dañu lay wax gàcce ngaalaama, di la jaajëfal, di la wax ne bu Yàlla defee nga nekk ca kaw da ngay bàyyi xel ñu ci suuf, tëdd ci lal bu baax taxul nga ne Waroo mën a bërëngu, yow da ngaa bërëngu laal fépp. Dañu lay wax daal li nga nekk bu ci génn. Waaw, te nga bàyyi ñu xel ñun presse bi. Waaw, nga bàyyi ñu xel lool ñun presse bi.
Bu baax a baax, war nañoo mën a bàyyi xel bu baax parce que nee nañ la
Bàyyi ñu xel, waaye bàyyi ñu xel ñuy dugg say programme, wàññi lool, bàyyi ñu xel sa programme yi ñu ci dugg, parce que tamit ñu ñuy bàyyi xel dañoo bëri. Yow loolu loo ciy wax?
du ñu bàyyi xel dañoo bëri. Nee nañ la yow yaay le chanteur du peuple, l'artiste du moment. Loolu nag xam nga Wally Seck lu mu def nii dafa rëy, dafa rëy. Mariasine may sa bige, may sa bige maar, man wax naa la ko, yow kenn du yow.
Yaa ngi koy tagg loolu, da ngay wayaan, yaa ngi koy tagg de.
Dama koy tàgg Faramareen bi, dama koy tagg, dama koy tagg. Moom boo ko woyaanu sax mu fekk la fi nga toog jox la loolu, c'est normal.
Kon Wally gaawal sa waay def ca tool oto
Wally kenn du moom, mais li mu def dafa rafet. Gëj nañ gis artiste de renommée mondiale mu def genre acte yi, parce que ki nga xamante ne da nga ko fekk ba biir concert am devant sa femme nga jox ko somme bi toll ni 1 million tamit, loolu lu jar a gërëm la, lu mat a sant la.
te dugg leen, dugg leen.
Ñun daal ñu ngi si moom Faramareen di la wax xuusal rek, ñu ngi sa ginnaaw, macha allah.
Bu ñu jógee dañuy taxaw ci beneen point bi, ki nga xam ne moo di Adamo. Adamo daanaka suñu émission yu bëri ñu wax ci, tey du ma ci taxaw lu bëri.
Adamo fatt nañu, sonal nañu lool.
Waaw, Adamo moom man dama naan man oma temps du ma ko seetaan, waaye li may wax sénégalais yi mooy moytu dafa baax,
Sénégal la ko ragal, baax na trop, moytu baax,
moytu ci jamono ji dafa baax, parce que jamono ji daa nekk jamono joo xam ne sa bopp doy na ma, teg sa loxo say bopp rek day sonal nit ki.
lépp xarit a koy àddina,
Waaw, gis nga bët yenewul waaye xam na lu bopp attan.
attan dëgg la.
Te tamit jamono seen jamono ji bu ñu seetloo ñun suñu artistes yi lu bëri ci ñoom lañ koy dégg.
Lu bëri, lu si bëri sax, lu si bëri.
Parce que waaw bu ñu toog
Ñenn ñi tamit mun naa ne sax ñenn ñi jaruñoo considérer comme ay artistes, parce que ay Pawlish Mbaye ay kii nii dañ fiy def benn lii bu ndaw, benn vidéo bu ndaw mu andi leen buzz rek. Bu ko defee nag ñoom ñu commencé foog ne ñoom moom buzz. Am na lu si bëri loo xam dañ ko war a seetaat si biir, parce que artiste aussi da nga koy mérité, artiste da nga koy nduru. Artiste mooy ki nga xamante ne da lay yee, artiste mooy ki yeete. Mais tey jii nii gis nañ benn artiste yeeteetu lu ñuy woy lu dul ambiance dong la affaire yooyu noonu. Mais Pawlish lu mu def dafa ñaaw trop lu mu def, parce que kii di Ndeye Lo waru koo utiliser si koo xamante ne benn buzz bu ndaw rek nga bëgg koo utiliser si ay affaire nañ def montage mel ni man dama laa iri genre yooyu noonu, ba Adamo di si jot ne da si wax, loolu ñaaw na trop, ñaaw na.
dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ngeen di bàyyi xel ñenn ñi nga xam ne leen seetaan, waxuma fan sa sax, waaye ki jël connexion bi di la seetaan kooku am na loo xam ne parce que Yàlla moo def nit di bëgg, te ku nekk ak ka ngay bëgg. Àdduna koo gis ci àdduna xamal ne am na ku ko bëgg, kon dee leen bàyyi xel ñi leen di bëgg. Tuutal sa bopp wala di dof dof lu taxul nga war a xam li la war, xam li la war dafa bokk ci nga koy jëfee.
Dëgg la,
Dañuy dem ci kii di nga xam ne moo di Sidi Diop, parce que tamit Sidi Diop lu tax man du ma ci yàgg, lu tax du ma ci taxaw, parce que Sidi Diop Yàlla may na ko lu mu mën, may na ko mën na waay.
révélation yi bëri na trop, dëgg la.
Damay joxe misaal ci benn artiste, parce que gis nañ ci benn artiste sénégalais boo xam ne bu gisee fansam muy daw di yëg ci public am, wala mu gis ko muy sonn da koy yéegal. Mën nañ ko citer sax ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck.
Waaye balaa
Loolu dafa rafet, da leen bàyyi xel seen fans yi nga xam ne seen programme dañuy ñëw di yéeg pour gis leen, di jooy ci yéen, di sonn ci yéen. Kenn ki la bëgg war naa tax nga daba de ngir fukk ñu la bañ. Ñi nga xam ne ñoo nekk wër Sidi Diop nañu bàyyi xel fans ay Sidi Diop. Yow Sidi Diop, bàyyi xel say fans ak sa carrière. Topp buzz, topp jamono, topp musique, bañ a fay bu mu la tax a def lu bon, bu mu la tax a tay la sa bopp. Jamono ji nag ñun Sénégal dañoo simi suñu yëre dénkaane ko. Man loolu laa ciy lancé rek, du ma ci taxaw lu bëri. Lu la ciy sànni yow?
Ah, man lu ma ciy sànni mooy révélation yi bëri na trop. Bu ko jàllee ñu gis concert bi nga xamante ne Wally Ballago Seck tëgg na ko, te ñoom ñaar ñu bokk date aussi nii. Ñu jógee si loolu di gis ki nga xamante ne Khalifa rappeur def na ko ne def na ay révélation ne Sidi, comme quoi que ne Sidi Diop day tëddee ay xale. Ba léegi nag mënaguñ see wax dara lu ñu si leer, wax dëgg neex Yàlla, parce que ñun dañoo ñëw fii pour jox leen des informations claires et nettes, looloo ñu fi tax a toog. Mais lu mu wax daal moom mat na bàyyi xel bu baax, jar na bàyyi xel.
Nawetaan bi moom dañ ciy accéléré rek, ñu daal di doxal mu gaaw très rapidement, parce que tamit nawetaan bi man dama gis ne li yenn gars yi wax war na mën a nekk ñu éliminer nawetaan, ñu am championnat kese, parce que bu ñu xoolee léegi dëkk yu bëri loola fa am, ñëpp nawetaan la ñu def, kii ligue de championnat la ñu def, parce que tamit nawetaan li taxoon ñu def ko mooy suñu maam yi dañoo amoon ay club, koñ boo dem fekk fa monument, am groupe de danse, am benn artiste, ñiy def ay jimbolas, ay fuural, xale yu jigéen ñi takk seeni jaljali, waaw ay jaljali, wala nga gis ñi takk seeni sëru nocc tarkal, ñee yor seeni torsu ñëw def ni yooyu da doon dundal nit.
Nawetaan doy na waar, championnat la ñu bal poussière yëpp a ngi si
Bu njëkk pooju jigéen boo ko gisoon waaj a dee. Léegi nag nawetaan bi dañ ko yàq.
da nga fay jaar xaru sax,
Jour nawetaan boo gis am na benn doom ca benn koñ, jour nawetaan boo gis koñ bu mu dem am na fa doom, jour nawetaan bu la dàq dugal bii attaquant moo la dàq dugal ci jigéen ñi.
dëgg la. Jour nawetaan yaa fi dàq biiral,
Nee naa la jour bi jour nawetaan 4 terrain la ñu am, xaw ma 5, mais lal ba camp yële, camp yi ci mbedd yi, ñoom noonu lañ mel.
ni ñuy dugalee fële noonu la ñuy dugalee fii. Tarkalla dañoo mën
En tout cas daal Nawetaan bi dañu bàyyi xelaat jàmm la.
Surtout violence bi, violence.
Parce que Dañuy wax ba mu officiel ñu benn vidéo boo xam ne am na benn équipe nawetaan bu ko def dem set setal.
Set setal muy ASC Lëbu gi ak ASC Ndiagne Samb ak ki nga xamante ne moo di ASC Kakalam. Ñoom gis nañ ni dañoo demoon ci stade Ngalandou Diouf pour setal stade, parce que gis nañ ni ñoom ñooy ASC yu gën a fair play Tëngéej.
Daal di ko set Loolu dafa rafet.
Macha Allah, seen acte rafet na.
Dafa rafet, ñu ngi leen jaajëfal, di leen wax ne bonne continuation. Lii mooy jàmm la. Sport day boole, sport du xaajale, sport du ay xeex, du ay dóoranti. Sa papa, sa yaay, sa maam, xamoo fu ñu koy dóoree, xamoo kan mooy romb ca koñ ba ñu dàqee ko, xamoo ndax sa maam romb na fa. Nañu bàyyi xel ne ñun ay Sénégal dañoo amee ki rakk ki mag, xamuñ kan moo ñëw ci stade ba. Policiers yi tamit ñuy bàyyi xel askan bi. Loolu laa ci wax. Lamb ji moom, lu ma ci wax mooy lamb daj la. Tey mën nga dem lamb daj, tey mën nga dem doo daj. Nañu bàyyi xel ne ñoom Mbaye Gueye, ñoom Mohamed Ndao Tyson, ñoom Tubaabu Joor defuñ fi woon lii, jëfuñ fi woon lii. Man loolu laa ci wax, daal di ko tënk, parce que tamit temps bi mu ngi ñuy xoj. Looy la addu ci loolu?
Waaw, bu ko defee nag, xam nga loolu man daal si voix wu Kifne TV maa ngi profité di jaale waale ki nga xamante ni moo di ñàkk, moo si ñàkk bakkanam, muy Baye Ndoye. Ñu ngi koy jaale, di ko jaale waa famille boobu yëpp, di leen wax ni nag métti na lool seen doom jóge fa dem pour seetaan match, rien que par fair play, ñu si dégg ay gaañu ak ay moor. Métti na trop, mais di leen wax ni àdduna moo demee noonu nag. Di wax autorité aussi ñu kii taxaw si loolu bu baax a baax, ñu taxaw si violence bi aussi. Violence moom war nañ si taxaw bu baax, parce que dafa doon loo xamante ne gis nañ ko bëri na Sénégal trop. Sénégal dafa bëri violence, bu dul si nawetaan bi di si arène bi. Gis ngeen ni fi xew si combat Siteu Papa Sow, kii li nga xamante ne moo di tëggkatu Siteu bi dem dóor tama bi Papa Sow. Loolu ñaaw na, day yàq sport, day yàq monde sport, ñaaw na trop.
Na daan yi di métti.
Waaw.
Di métti lool. Acca, mu ngi noonu di masaw ñi nga xam ne jot nañ cee am ay gaañu gaañu, ñi nga xam ne tamit Yàlla def na ñu jaaree ci ñàkk seen bakkan, ñu ñaan Yàlla xare leen àddina, ñi fi des Yàlla daal di leen motti, may leen xolub muñ, seen i njaboot Yàlla téye leen, daal di leen def ay ndaw yoo xam ne ëllëg réew mi dañuy bokk ci ñu koy defar, waaye bañ a bokk ci ñu koy yàq. Ci kaw loolu dañuy daal di accélérer, daal di dem ci suñu ki nga xam ne tey.
Waaw, léegi bu ko defee dañuy def une petite précision rek. Li nga xamante ni moo di concert bu Sidi Diop bi bu mu war a tëgg, boobu amatul. Nee nañ préfet moo ko arrêté, préfet moo arrêté concert boobu, moom amatul.
Acca, mu ngi doon tarkala. Sama gars yi daal kontaan naa ci yéen, kenn du yéen ci mim réew. Ku leen bàyyiwul xel walaay daa xamul seen xel fa mu nekk. Nee naa ki ngay xeeb bu ko xool ci jëmmam, waaye xool ko ca xelam fa muy mbalax. Tarkala, ci kaw noonu moom daal di mbalax sama xel, daal di ko mbalax ci tax ah ki tax a tax tey mooy yow. Yaa tax ñëpp toog fi, yaa tax ñu sanc, yaa tax ñu fësat comme xale yi ni ñu koy waxee, yaa tax ñu ko am clash.
Ñu yokk noonu.
Ah non, tey ooma noonu.
Bëri noonu tey.
Tey ooma noonu, parce que tey fu ma romb ñu naan sañse nga. Ah, ziar na la sang bi. Bëgg na tamit nga fàttali gars yi tur bi.
Waaye Daouda Keita, li koy wooyee tamit kilifa gi. Te ku dégg kilifa léegi xam ne moo ngi nii daal, ñoo ngi nii toog.
Wane nga ko.
Macha Allah daal.
Dama koy njëkkee ci ban année nga dugg ci lii nii?
Waaw, li yàggul nag. Depuis nekkoon na loo xam ne rêve bu yàgg la woon, mais da nga doon segg di seggaat xool nan lay demee et tout. Léegi mu demee ba xam ne il est temps ñu daal di réalité nag suñu rêve, ñu toog, parce que ñu ngi ko defee année 2020 ñu ko créé, mais projet bu muy di nag yàggul, parce que mu ngi ci début 2021 bi leen créé suñu marque bopp, daal ko tuddee Kilifa gi African Leadership. Mais nag kilifa gi boo ko déggee tamit, boo xoolee ci wàllum loo xam ne lu rafet la, lu comportement rek lay sol. Tey boo ñu xoolee tey, xool bi ko DJ bi nga xool la, xool ma, di nga xam ne ñii ay kilifa leen te moo présentable. Te boo déggee moo kilifa mooy nit ku présentable. Waaw, loolu de leen amoon leen si xaw a wax, te xam naa dinañ si gën a waxal sax lu gën a bëri tamit, ñëpp ñu xam lan mooy kilifa gi ak lan moo indi marque bi, incha Allah dinañ ko
Mu ngi noonu, day fekk nit ki ca la mu nekk mu def ko kilifa. Tarkala, loolu am na solo. Bëgg naa ñëw ci tamit marque bi, idée bi, xel bi, ni ñu ko defaree nii, yaa ko defar wala da nga dem ñu defaral?
Waaw, maa ko toog daal ko njëkk a créé sama bopp. Léegi ba ma créé sama bopp benn logo, ba logo ba c'est bien beau, mais dama xam ne parce que ñu ko def moo bëri. Ci laa jëlee sama initiative bopp ne xaaral ma dem créer sama propre logo boo xam ne maa ko indi, maa ko créé sama bopp, mooy kilifa bi.
Dañu gis tamit Sénégal ñu bëri bu ñu amee yenn projet yi ba créer ko wala ñu def ci li ñu war, duñu ko protéger, ba après dañuy gis daan yu métti danañ ciy fekk, wala bu ñu demee ba ci kanam day daal di fayaat. Est-ce que tamit yaa ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel bu baax sax, maa ngi koy bàyyi xel bu baax. Mais bii moom yaakaar naa ne kenn du ko mën a pirater, parce que kii kenn amul xalaatam ko war sax, war a tum la nit mënul toog sax am xalaat boobu noonu.
Lancé nga ko wala lancé nga ko?
Waaw, lancé naa ko, parce que ñu ngi commencé def seen i commande yi, def seen lépp, di def lépp. Instant yi nii ñu ngi si ay ñaw kam day def sur mesure aussi, di def ay prêt à porter, day ñaw ay costume africain ensemble di koy jaay.
Yaay ñëwal sa bopp wala da ngay dem jënd ci suñu ñëwal la?
Non. Non, dama am ku may ñëwal spécial, dama am ku may ñëwal spécial koo xam ne moom tenue rek lay ñëw.
Yow doo def ko comme lu dul ni ñu defal nii, wala da ngay génn ci ay body yi yeneen ak yeneen, wala yow lu dul africaine rek?
Non, lépp lu motal kilifa rek dañ ko lay def ñun.
Ah.
Lépp lu motal kilifa rek lay def.
Bi maanaam lépp loo xam ne day jëmal doomu aadama bi, delloo suñu cosaan, mën nañ ko tënk foofu. Est-ce que tamit am na tey yaa ngi koy génne yóbbu ko ci yenn boutique yi ñu koy jaay, wala da nga pare pour jaay ko sa bopp?
Non, dama préféré pour jaay ko man kese, parce que sama marque la, maa ko moom. Kon ma jaay ko sama bopp moo gën keneen di ma koy jaayal.
Léegi tey man mi nga xam ne bëgg naa jël marque bi ñëw jaay ko, jënd ko dem jaay ko, tey fan ak fan laa mën a jaar?
Ba si nga ñëw daal ñu waxtaan si ay accord ba pare balaa ngaa dem, parce que nit mënoo ñëw rek jël dara rek dem jaay ko noonu noonu sans autant nga ñëw waxtaan ak ko moom. Mais
Est-ce que à part ñun am na ñeneen ñooy solal ay artistes wala ay kilifa?
waaw, maa ngi ci nag, maa ngi ci, parce que am na kenn soo xam ne sax solol naa ko, mais instant yi nii dama nekkaat si yeneen projet boo xam ne sax maa ngi waaj a dem ITV pour solo sama waa ji DJ Boubs. Instant yi may xaar instant yi incha allah rek ñu taxaw si rek daal mu ne ma acca rek daal ñu daal dal si kawam daal. Ñun daal bàyyiwuñ kenn, ñëpp lay solo incha allah.
Ci lii fas kese nga fexe yem, wala am na yeneen projet yu ñu mën a xaar?
Waaw, am na yeneen, am na yeneen, am na yeneen yu bëri sax. Xam nga nit moom ay ndaw leen, ndaam ay ndaw leen, mais ndaw du am benn ambition kese ne lii la bëgg. Tey boo jàppee fii da ngay jàppaat feneen, jàppaat feneen, feneen, xool fa moo gën. Te boo gëmee rek gëm-gëm dina la yóbbu fu nekk.
Est-ce que li yomb na ci gëm-gëm googu?
Wa yomb na, yombul, mais xam nga ne àdduna dafa nekk loo xam ne nit boo gëmee loo war a def rek incha allah Yàlla dala si jàppale. Lenn kese la, lenn kese ngay def te Yàlla du si jàpp, maanaam loo xam ne gëmoo ko di koy jàppe benn caaxaan, mais nit lu mu gëm rek war si àkkam rek di nga si gis sa bopp incha allah.
Tey ki nga xam ne bëgg na ñëw wane ci boppam, jàpp ci, def ci lim man, fan ak fan la mën a jaar? YouTube, Facebook, Instagram, numéro téléphone yeeg yooyu.
Waaye boo bëggee am na Instagram bu ñu si bind kilifa gi. Boo demee Instagram la, boo bindee kilifa gi rek di nga gis sama page, di nga xam information yu bëri foofu noonu. Te tamit sama numéro téléphone yi foofu tamit. Tamit am naa page ki TikTok, kilifa gi la même chose, boo ko duggee di nga gis yëpp. Sama Twitter aussi la même chose, kilifa gi. En même temps tamit boo duggee foofu rek di nga am information yu bëri.
Est-ce que bokkoo ci ñi nga xam ne tamit jigéen mooy tax ñu dugg ci pour après am ci bës mën a caw ci xale yi xiir paccax paccaxi?
Non, non, man wax dëgg Yàlla sama bopp rek doy na ma soxla, doy na ma soxla.
Waaw, yow sa bopp rek mooy des soxla. Ah, am nga jabar kon?
Non, même pas.
Boo demee bay def ñu kilifa, war nga te kilifa ca kër ga.
Mais kilifa du si jabar kese, parce que DJ Binga déjà kilifa la, parce que mi ngi doxal yëfu kilifa.
Ah. Léegi tojal ñu kilifa googu, càmbaral ñu marque kilifa bi, càmbaral ñu tur bi.
Voilà, kilifa gi genre tey boo xoolee yow ni nga solo, tey ku la gisee da lay nawlu, day dala lu mu la njëkk a wax naan kii lu mu solo dafa rafet, te kilifa gi la lay woowee.
Xam ne kilifa
Tey ku gis sama copain DJ Bimba ak DJ Binga di nga xam ne kii kilifa la, kilifa la, parce que dafa sol sol boo xam ne solo présentable la. De même que moi, tey ku ma gis dina xam ne kii nekkul nit ñoo xam ne mooy loolu, day xam ne kii solo bu yiw la sol, te nit kuy sol sol bu yiw la kilifa leen lay woowee.
Est-ce que tamit ñi nga xam ne dañuy yëngu ci milieu bi wala métier bi, yaa ngi fexe pour boole ak ñoom pour am yenn xam-xam wala tarbiya ci ñoom? Ak tamit est-ce que yaa ngi waaj yenn projet yoo xam ne sa marque ngay gën a fësal?
Waaw, ñu ngi si parce que ñu ngi def étude en même temps aussi, ñu ngi waxtaan ak ñoo xam ne ñoo si ëpp expérience, waxtaan ne ñoom si yooyu quoi. Ñun daal ñu ngi dem, ñu ngi xam daal, ñu ngi xam.
Am nga ñu lay doole wala amagoo ñu lay doole, ay partenaires ak yooyu?
Non, instant ñun ñoo demal, waaw ñun moom ñoo demal suñu bopp, mais am neen tamit xam nga ñi ñuy jox ay conseils et tout, loolu rek ëpp na dooleel quoi.
Bi nga yow looy sànni ci loolu?
Waaw, lu ma ciy sànni moom dafa nekk jeune boo xamante ni mun naa ne li muy def nii ay moroomu jeune am yu bëri tamit defuñ ko fi, parce que nekkul ni jeune nga rek da ngaa war a toog wala dafa am si lenn kese loo war a jàpp pour mun a doxal sa àdduna. Boo nekkee jeune daa am ay projet yoo xam ne yaa koy créer sa bopp, day am loo xamante ne yow tu te dis jeune yaa war a def le tout ba nga xamante ne yaa créer loolu noonu sa bopp. Moom nag dafa nekk benn jeune entrepreneur. Lu tax aussi ma tax sax lu gën a tax sax mu toog fii nii tey, dinaa ni que ni dafa gëm boppam. Gëm boppam moo tax tey mu toog fii, gëm boppam moo tax tey ñu andi ko fii nii mu toog. Te gis nañ ñu wane na ko parce que lu ñu sañse nii tarkaal la. Sànq maa ngi romb, yaa ngi dégg mère bi naan ma macha allah sama doom rafet nga lool.
Sàppalap taarkal
Tarkaal la, gis nga. Xam nga loolu kii rek moo ko mën a def. Kilifa gi African Leadership. Mu tuddee ko Kilifa gi African Leadership, di marque boo xamante ne nee naa leen bu ngeen bu dee bëgg ngeen sañse laa la wax de, ku bëgg sañse dëgg te dégg temps, Demal nga seeti ko, doo ko rëccu.
daw leen jëli ko. Ku bëgg a dégg kilifa gi mbaa soxna si, demal, parce que
Bëgg a dégg kilifa, waaw, demal nga seeti ko, doo ko rëccu. Ñu ngi koy encouragé nag, ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko wax mu continuer sur cela, di ko ñun moom ñoo ngi fi, ñun moom macha Allah rab duñ ko mës a bàyyi, ñu ngi si ginnaaw, ñu ngi si ginnaaw di ko appuyer bu baax.
Acca mu ngi noonu, ubbi na leen suñu porte, du moom kese, waaye képp koo xam ne tarkala da nga nekk jeune entrepreneur, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax ne tamit nekk leen ci li nga nekk, parce que sénégalais bu nekk war na yàcc ne yasaar. Dëgg la, état aide la, waaye nit ki li nga moom waroo koo xaar, waroo koo tamit daw jëli, da ngay xaar ñu ñëw na jébbal la ko. Da nga war a jéem saa su nekk. Moom jéem na, def na effort ngir boppam, ngir ay sénégalais, ngir ay rakkam, ngir ay ñeneen ñi ñu am fit. Moo tax tey mu ñëw fii di ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi ci dara, bëgg ñu dégg la ci, ba nga nekk borom daraja, mbaa ñu lay dégg ci dara wala ñu lay dar, ñun ubbi nañ suñu porte. Kiif na Sénégal la fi nekkal, jeunes yi la fi nekkal, mag ñi la fi nekkal, xale yi la fi nekkal, tarkala. Parce que suñu directeur programme amul benn problème, suñ commercial tamit ñoom ñu baax fa nekk, ay xale yu jigéen yu tarkala mën a sañse te fashion tarkala. Mu ngi noonu. Lan moo war a nekk mot de la fin? Lan moo war a nekk mot de la fin bi, ak boo amoon loo ñaax askan bi, wala nga bëgg leen kii ak sa numéro téléphone ñu la bëgg a jot?
Maa leen di maa ngi sant moom sama copain DJ Binga, parce que depuis moom sama gain la, sama frère la, en même temps dama ko jël def ko sama bopp et tout, parce que ku baax la daal, awma leen lu ma mën a wax ci moom. Tamit di xelal tamit doomu kii, doomu aadama yi, ne leen àdduna nekkul ne da ngay gis dara, da ngay am benn objectif rek. Nit boo nekkee ci dara, nekk ndaw, te doon ndaw bu mu taxoon nga ñàkk jom, parce que ni ne la xale rek ngay def yëfu xale moom, bu yàggee est-ce que doo ànd ak di dox ci tànk yooyu nga doon dox? Boo nekkee xale da ngay objectif boo xam ne lii nga bëgg, nga ànd ak dox ak moom ba keroog muy Yàlla di koy sotti, nga xam ne yow yaa ko moomal sa bopp. Te am li nga moom moo dàq am li kenn moom. Nga ne ma man mii Daouda Keita maa moom lii, moo gën nga ne ma tey Binga mi moom la, kenn du ko namoo. Nit da nga namoo li nga moom. Waaw, di wax tamit sama jeunes yi tamit la même chose tamit. Xam nga affaire bi amul secret. Nit boo bëggee dara rek dangay dem def ko. Yàlla boo gëmee am ñu ko gis intéressé na ñu jàppale si, nga daal dem sa yoonu bopp. Loolu daa am lu mu ci wax daal. Waaw, numéro téléphone bi mooy 78 138 88 42, 78 138 88 42. Am na WhatsApp tamit, seen Instagram page boobu lu duggee bind kilifa bi di nga gis contact. Boo ko bindee tamit di nga gis suñu numéro téléphone. Boo ñëwee daal dina la indil xéwal yëpp incha Allah, te dina la sol nice, te bis boo génnee dina la macha Allah, te dina la wooyee kilifa gi quoi, comme ni ñuy wooyee ñu.
Ayca, mu ngi noonu, di ko jaajëfal, di kontaan ci moom bu baax, daal di ko bàyyi mu dem dalluwaale. Ki nga xam ne moo di Jang Song daal di ñëw toogaale. Ayca, mën nañ la bàyyi nga dem toogaale, daal di dalluwaale ci kaw noonu, di ko jaajëfal, di ko micro bi mën nga ko tekki, daal di ko teg noonu, nga dem kii yaale gisaale sa bopp. Tarkal la, xam nga festival moom ñoom tarkal la, waa festival kenn du ñoom. Ñoom dañ lay topp di la ko dar ñoom comme màggalu Tuuba. Xam naa murit fi, ab murit fi, fii de murit fi liggéeyee moom, wala mu jege fi ab murit fi tarkal la, war a borom di murit, ndax dañ la koy joxo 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 jox ba nga sonn. Mu ngi noonu, di ko jaajëfal, di kontaan ci moom, parce que ci lii yombul. Ki mën a jël alalam, mën a jël léppam, mën a sonn ci dërëmam, ah di def ay effort. Sénégalais boobu dañ ko war a jàppale, gersu ko, bàyyi ko xel. Tarkal la, sama waa ji doxal dugg si yow, doxal dugg si, ay waay doxal dugg si, ay murit bi tarkal la. Tey moom tarkal la. Laa ilaaha illallaah, booy foo génn nii? Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Sañse fii da koy def, ku mënul bawlu yàqu yow. Réew mi faaw ñu delloo yëre olof.
Akala
Sa waay delloo nga yëre olof ca tempsam, wane nga ne yëre olof dafa am temps, day jëmmal nit.
macha Allah.
Saxuma sikkiñ, waaye saxal nga ma sikkiñ tey. Tey moom saxal nga ma sikkiñ ci force. Dama lay daal di bàyyi nga nuyoo gars yi, ma daal di dawal course.
Ok, dama naan bonjour, bonsoir à tout le monde. Maa ngi nuyu ñu toog ci plateau bi, di nuyu yéen suñu mbokk téléspectateurs, yow mi toog di seetaan sa week-end, sama week-end, mais suñu week-end ah di la wax baal naa la àq, baal ma wax yomb te suñu fi toogee rek bëgg na ngeen di bëgg. Di la wax ci kanam tuuti di ngeen am sama rubrique actualité musicale.
Mu ngi noonu, tendance bi la ciy dugg, yéen yëg yéen daal di leen ko lux-luxal, carax caraxee leen ko ba mu baax. Ni ngay def bàyyi ko, parce que gis naa sànq ba tey yaa ngi sàqar mi, sàqar mee tax ñëwoo teel a dugg, te yaa waroon njëkk teel a dugg. Booy bàyyi ngay def ci kii jukkoom baaxul.
Ci ginaar yi rek, ginaar yi rek.
Ayca, ñu profité daw seeti ko moom kër su Rasoul. Mu ngi noonu, léegi-léegi ñu daal di dem seeti kër su Rasoul. Ayca.
DJ la, maa ngi lay ziar, di nuyu amee fidèle internet yi, di leen naan nu ñu yeewoo, ndax yeew nañ si jàmm. Yéen a ngi toog ak coach Prince. Man nag tey dama am invité bu mag, mu nekk koo xamante ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum sport fii si Kër Massar, mu nekk coach Aziz. Dama koy baax rek mu nuyu. Coach Aziz, ziar naa la.
Siyaar naa la, naka mu?
Yaa ngi si jàmm baax?
Ça va, alhamdulilah.
Xam ne laa noo yeewoo.
Waaw, ñu ngi ci jàmm baax kay, alhamdulilah.
Yaa am jàmm baax.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, tey nag bu ñu gisee ñu invité coach Aziz, dafa nekk koo xamante ne nekk na encadreur boo xamante ne mu ngi fii si Kër Massar, ñu ràññee ko lool sax. Mu nekk koo xamante ne tey fuñ ko présenté dina ko xam fii si wàllum football sportif. Dafa am ay événement yoo xam ne dafay ñëw tëral ko, te aujourd'hui dañoo ñëw pour waxtaan si ak moom, yaatal ak moom si lu bëri en tant que encadreur. Coach As, tey buñ gisee tey sa école de foot, commencé nga ci école de foot, ñu tuddee ko Barça de Kër Massar. Tey bu ma ñëwee gis nga tuddee ko Jàmbaar, diir boobu noonu lan moo si jot a xew? Pourquoi de Barça à Jàmbaar?
Waaw, je pense que nit ku nekk tamit boo nekkee ci benn mbir, danaa da ngay ñaan Yàlla moo avancé quoi. Defe naa def nañu 9 ans ci école de foot bi. Ñu nekkoon ci ay démarches par rapport ak Jàmbaar bi ak Barça bi quoi. Ñu doon topp démarche pour Jàmbaar bi ak suñuy récépissé. Ba mu génnee y a un an ci ginnaaw.
Macha Allah.
Si dañu formé waat affaire yi. Kii ko Jàmbaar de Kër Massar, tuddee ko centre de formation Jàmbaar quoi.
Yàlla na ci Yàlla def xewal. Te gis nañ tey da nga ñëw am événement boo xamante ne lan mooy butu événement? Parce que gis nañ ni nekkul lu ndaw nga def événement, am nga ñu la ci war a wuy si. Tey yow boo demee ba taxawal événement, am na ñu la ci war a wuy si, am nga loo ci war a tëral. Léegi bitu événement bi lañ bëgg nga yaatal si, après ñu ñëw ceeg yow.
Waaw, je pense que événement bi moom, du benn année bii lañ ko organisé. Ñu ngi ci suñu sixième édition ci loo xam ne dañ koy def, mën naa ne chaque année. Doon organiser 72 heures. Doon ko démarrer 30, 31, premier janvier. Mais cette fois ci ñu ne dañ koy programme ci kiiwu ci Noël yi, maanaam commencé ko le 24, le 25 ak le 26. Pourquoi le 24 sax? Parce que dañu am suñu benn yaay booy boo xam ne mu ngi woon fii, Yàlla jëlee ko fii il y a 2 ans ci ginnaaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mu décédé woon le 20 décembre. Puisque boo xoolee ñu am programme ci diggante bi, ñu ne léegi dañuy programmer le 24. Def wàccee kaam yi ci këram.
Macha Allah.
24 décembre. Bu ñu ñëwee ci le 25, dañuy def set setal. Def cérémonie remise boo xam ne dañ ko organiser pour récompenser suñuy meilleur joueur ci poste bu ci nekk. Ñu tëjee ko suñu compétition yoo xam ne dañ ko organiser woon il y a 3 ou 4 mois ci ginnaaw. Ñu war a clôturer, def final bi terrain Darou Missette le 26 décembre, incha Allah quoi.
Incha Allah.
Waaw.
Tey gis nañ loo xamante ne yombul. Tey nga nekk en tant que coach di organiser loo xamante ne ndaw yi dañ ciy gis seen bopp. Encadreur bokk na loo xamante ne dafa metti torop, te tey da nga ciy soxla ay collaboration, da nga ciy soxla ay jàppale. Est-ce que tey loolu tey yow am na ñu la ciy fekk si?
Waaw, si, waaw, parce que mën naan depuis 2018 ñu ngi travaille ak benn marque Kouyeps, mu ngi nekk ba Côte d'Ivoire.
Ah, macha Allah.
Mën naa ne suñu équipement yi si bëri ah foofu lay Foofu lay jóge.
jógee.
Muy ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom depuis 2018 bi ba léegi nii ñuy travaille ak ñoom. Mais ba ñu installé centre de formation yi il y a un an ci ginnaaw, parce que juillet bële, juillet 2020 bi la woon. Xam nga boobu ba léegi tamit ñu ngi en partenariat ak Bisport Academy.
Macha Allah.
En même temps ñu ngi ak partenariat ak Kër Foot bu nekk fii ci Sicap Mbao. Ñu ngi en négociation tamit ak Zac Mbao Academy pour côté collaboration quoi.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Mais bu fekkee ci côté équipementiel, comme ni ma ko waxee rek, par rapport ak Kouyeps bi nekk fële. Mais au niveau Sénégal tamit ñu ngi ak partenariat ak Kiki Sport bu nekk Bu nekk Dakar.
Kiki Sport. Parce que ñun loolu la ñuy soxla tey, soxlañ ko tey. Dëgg la, soxla nañ ñoo xamante ne dañuy jóge ba bitim réew. Comme DJ laa ni ma koy waxee, nekk ba bitim réew di jàppale fii suñuy ndaw yoo xamante ne ñu ngi. Mais tey pourquoi pas ñu nekk fii suñu réew jéem a jàppale comme genre ñoom coach As, coach Aziz, parce que gis nañ ñoom ni ñuy sonnee ci xale yi. Tey ñëw dooleel leen, parce que buñ ko defee ñoom nekkul seen bopp rek lañ ko defal, ñun ñëpp lañ ko defal en tant que sportif, en tant que joueur. Loolu nekk na loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel, ñu def ñu dem ceeg pas-pas, parce que ni ma la si ma la déggee ni ngay waxee nii, yaa ngi ciy dem ak gëm-gëm. Mais war na tamit nga soxla ay parrain, ay partenaires. Tey su ma gisee daa mel ni am nga ay parrains yoo xamante ne cité nga leen woon ci événement bi.
Waaw, ci événement bi moom am na ay parrains yu ñu accompagner comme chaque année rek. Parce que boo xoolee ci loolu la ñuy dox quoi. Événement bi, même récompense individuelle yi sax dafa am parrain individuel Ci récompense bu ci nekk. Waaw, mais récompense bi, kii bi, événement bi ci boppam, bu ci nekk am na parrain boo xam ne moom mooy parrain wu événement bi quoi. Ci mel ne kii président Omar Top. Moom mooy moom parrain la ci cérémonie le 25 décembre bi. Ki ñuy wax Amadou Ba, moom it. Moom it parrain la ci cérémonie le 25 décembre. Ak Pape Ibrahima Demba bu boo xam ne mu ngi moom it kii la ak day appuyer Madame Assom Diatta.
équipe bi. Assome Diatta.
Moom it mooy suñu parrain le 26 décembre, final bi ñuy organisé. Terrain Darou Missette. Assom moom mooy suñu marraine le 26 décembre incha Allah.
Macha Allah.
Terrain Darou Missette quoi. Mais nag tamit parce que événement bi tamit waa Walf TV ñoo couvrir woon suñu événement bi mujj, te ñoom it ñoom ñoo ñuy accompagner ci événement bi ñu jëm muy le 26 décembre.
Macha Allah.
Final bi ñuy joué le 26 incha Allah.
Macha Allah. Loolu ne nekk na loo xamante ne duñ am lu dul contentement, parce que nekk ndaw di taxawal loo xamante ne ñëpp dañ ciy fier pour jàppale la, lu jar a bàyyi xel la, te loo xamante ne loolu c'est à saluer. Te coach Aziz, bi ma la xamee yàggul, mais bi ma fi nekkee, boo ñëwee gis Bassar Kër Massar ba ñëw Jàmbaar centre formation, kon gis nga loo xamante ne évolution la. Duñ def lu dul di la encourager, di leen ne bonne continuation. Tey yaa tey lenn rek laa lay laajte, mu nekk dernière question yi, après nga nuyu, nga tàggu internet yi, mooy bi nga dalee tëral école de foot ba centre bi, tey yan avancement nga ci gis, yan inconvénient nga ci gis, ak yow tamit lan moo la ci dal loo xamante ne metti na la wala mettiwu la?
Waaw, bu dee avancement moom, mën naa ne tolloon nañ ci 2012 ba 2017 wala 18. Pour nga gis joueur bu jógee fii ngay mu avancé ne ci centre de formation yi da doon jafe quoi. Mais depuis ba ñu amee, ba ñuy lié ak suñu collaboration ak yenn centres yi, ñuy gis ne carrément ñu ngi am avancement. Mais am na suñu benn boy sax boo xam ne ñu ngi koy woowee Messi ci tournoi Challenge Orange yi mujj yi. Déjà ñetti centre de formation yoo xam ne newuñu en partenariat ak ñoom, muy Jàmbaar, Génération Foot ak Dakar Sacré-Cœur, kii Dakar Sacré-Cœur, ñoom ñëpp dañu pare pour jël boy Mais par la suite ba comme que vidéo yaa ngi circulé, ba ko suñu partenaires yi yégee, muy waa Bisport, ils ont récupéré le gosse.
ñu koy xëccoo daal. Le gosse.
Saa yi boy bi muy fa depuis week-end bi passé. Pour que ñu mettre en négociation sur table balaa, comme que ñu nit moom la ñu signé woon sur papier rek. Ñoom ñoo nekk ci légalité. Par rapport ak li fi nekk, pour wala ne carrément lépp looy def boo ko tegul ci légalité, pour man.
Du dem, du dem sax, du dem, du dem, du dem.
Je pense que foofu la ñu toll. Par rapport ak li ñu nekk nag, xëy na dina metti parce que tamit nga ne ci benn secteur doo gis accompagnement. Mën naa ne yàgg nañ depuis 2012 du tey.
Du yàgg.
Bu ma neexee ne ah nit musul jug ne carrément xaaral ma jël lii yóbbul ko école foot bi wala leneen, loolu amul.
Du tey.
Ñun ñooy dem suñuy propre.
Nekk na loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel, di jàppale comme genre yi nii, di leen jàppale, di leen appuyer, di leen teg temps. Loolu damay bàyyi DJ Ela mu sànni ci xalaatam balaa ñoo jeexal.
Waaw, man lu ma ci ñëw ci foofu, comme tey yéen ñi nga xam ne yéen a yor école football, est-ce que xale bi bu ñëwee ci yéen di ngeen bàyyi xel ci côté santé am? Est-ce que xale bi war na mën a def sport? Est-ce que tamit di ngeen wax parent mu yóbbu ko, wala yéen ngeen jël seen responsable yóbbu ko? Parce que tamit xale bi toujours mu ñëw ci équipe bi, war nga mën a bàyyi xel côté santé am, parce que loolu tamit dafa am solo. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel tamit yooyu?
Waaw si, waaw, parce que xam nga ñun moom dañu am fu ñu bokk, comme ni club yi bokkee ci fédération affilié wu ci la ligue, ñu nit ci noonu lañ demee par rapport ak CONEF bi nga xam ne moom moo ñu ëmb ñun ñëpp, diriger les écoles foot yi. Tey compétition yi ñuy def, balaa jour di am licence day def visite médicale par rapport ak kii ñoo am cachet médical ak yooyu noonu yëpp pour ñu mën a valider licence su xale bi, mu wan ko ne carrément xale bi est apte pour def sport bi nga xam ne saa yi moom la ñuy yëngu quoi.
Ayca, mu ngi noonu Rasoul, mën nga doxal, da ngeen daal di tàggatoo.
Ah, tey nag ñu ngi lay bàyyi ko ci nga tàggatoo, wan ne la événement bi doo ci mos a wéet, di nga ci ànd ak Kifne TV incha Allah, te di la jaajëfal, di la naan nga tàggoog amee fidèle internet yi.
Ok, waaw, di leen remercier yéen ñëpp. Waaw, ci invitation bi. En même temps di waxaat gars yi rek, di leen fàttali événement bi c'est le 24. Mais xam naa ne suñu décembre moom dafa chargé parce que dañu am final sax le 18. Muy weekend bi, samedi bi ñëw bu stop.
Yéen a ngi ci championnat local yi.
Championnat yi fii.
Macha Allah.
Clôturer.
Le 18 sama école foot moo finalu le 18.
Macha Allah, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Di wax gars yi rek, xam nga. Ñëpp ñu sànni ñu ñaan bañ ñu fàtte ci dara quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Programme bi tamit comme ni ñu wax rek. Xanaa wax nga ko fi, ñu ngi woo ñëpp tamit, xam nga, yéen it ñu ngi leen ci invité yéen tamit. Mooy mën a taxawee rek. Saa ngeen ñëw taxaw ci événement bi quoi.
Incha Allah, incha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Kooku di coach Aziz, ñu gën ko xam mooy coach centre formation Jàmbaar, moom moo nekk fondateur bi. Tey dañuy ñëw, DJ Ela, terminé ci programme championnat Sénégal yi war a dooree samedi ak dimanche jii di troisième journée Ligue 1. Tey AS Douane moo di dalal kii di Dakar Sacré-Cœur, Jàmbaar di dalal kii di Guédiawaye FC, kii di Casa Sport moo di dalal Jaraaf, kii di US Gorée moom moo di dalal Teungueth FC, AS Pikine war a dalal Mbour FC, CNEPS de Thiès moom moo ngi war a dalal kii di Ndiambour, Linguère mu ngi war a dalal kii di Génération Foot. Dañuy ñëw ak yéen aussi fii si Ligue 2 bi. Jamono moo ngi war a dalal Sonacos, Duc moom moo di war a dalal Demba Diop, Amitié FC mu ngi war a dalal kii di Oslo FA, Walidane moom moo ngi war a dalal Port Autonome de Dakar, US Ouakam mu ngi dalal kii di Thiès, Stade de Mbour war a dalal kii di NGB Niary Tally, Renaissance moo di dalal kii di Kër Madior. Ñu ñëw ak yéen ci Ligue des champions, ñi nga xam ne qualifié nañ ci huitième de finale yi. Ñi nekk ci première place moo di Manchester City, Liverpool, Ajax, Real de Madrid, Bayern Munich, Manchester United, Lille ak Juventus. Deuxième position ñi ngi am Paris Saint-Germain, Atlético de Madrid, Sporting, Inter, Benfica, Villarreal, Atalanta, Salzbourg et Chelsea. Ñu ñëw fii ci Europa League, comme ñi ñuy tooñee sama équipe bi, waa guddi guddi ajuma, waa guddi ajuma, ñii ñoo qualifié ci huitième bi: Lyon, Monaco, Sparta Moscou, Eintracht Francfort, Galatasaray, Étoile Rouge, Bayer Leverkusen ak West Ham. Maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal, wax leen ni xaar leen toujours ak yeneen rubrique. At bu bees bi nag ñu ngi tëral benn émission bu bees, te loolu yëpp cadeau lay doon. Ñu ngi si ànd ak DJ Ela, te dinañ ci ànd ak ay coach comme ay coach Aziz, ñoom ñëpp dinañ leen woowaat fii. Di leen jaajëfal ba beneen yoon, naan leen saa su ne di ngeen ànd ak coach Prince, di leen jaajëfal forever.
Ay ci mu ngi doon coach Rasoul, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax, di wax ne kontaan ti nañ, gis nañ ne tey ki nga dalal am na solo. Waaye tamit programme bi ñoo ngi ñaan ñëpp dem jàppale leen, surtout ñu jàppale ñi nga xam ne dañuy jéem di dimbale xale yi, parce que sport dafa bokk ci doomu aadama. Ñu ngi lay jaajëfal Rasoul bu baax. Waaye ci kaw doon dañuy accéléré, daal di dem yaatal ci suñu beneen rubrique bi nga xam ne tarkal la, ñëpp dañu koy xaar, dañu koy yàkkam ci moom. Bu ñëwul yaram yi day tagal, day nagam. Siyaar naa la Johnson.
Waaw, xanaa ma nuyuwaat leen rek, du ci nuyu ku ci mel ni Fatou depuis Thiaroye, ki nga xamante ne moom mooy Mame Gana borom Sekamba, borom Bambilor, di leen nuyu bu baax a baax a baax, sama nijaay depuis Thiaroye, Awa Seck maa fi. Bon, dama leen waxaat auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñëw leen si seen rubrique bi nga xamante ne mooy actualité musicale. Maa ngi nii toog Mbacke Mbacke laa léegi. Bon, tout d'abord dañ koy commencé ak Elzo Jàmm Dong bi nga xam ginnaaw bi mu jëlee li nga xamante ne moom mooy trois trophées yi ci événement bi nga xamee, événement bi la nga xamante ne nii chaque année ki nga xamante ni moom mooy way da koy amal, muy Hip Hop Galsen Awards. Mu jël ci trois nag, mu jël ci trois trophées. Xam naa ne le 29 dina ko indi incha Allah, le 24 dina ko indi fële ci Esplanade bu Grand Théâtre. Xaar leen ko fa, dafay def benn festival bu mag foofu noonu. Ki nga xamante ni moom mooy Gaston, gars yi gëjoon nañu ko gis, mais bu mu defaatee retour ci liñ ko gis moom mooy trap bi, da doon trap bu baax a baax a baax. Mais récemment dañu ko gis mu génn benn clip vidéo tuddee ko Démb ba tey. Mu nekk loo xamante ne ni lancet la ci jàpp xoos si booy yi nga xamante ni yëpp ay wes wes lañ, da leen a dar carrément, def ci rap bu dëgër këcc nag. Waa kay, xam naa ne old school bi dëgg kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu kontaanee ci moom, xam naa ne dañuy mer ci ki nga xamante ni moom mooy Matador dëkk Thiaré. Ginnaaw bi mu defee concert am boobu noonu nga xamante ne da koo def ba pare di ci def ko ay mbalax, gars yi nag nee nañ ko su fekkee da ngaa dem ba mënatoo na nga bàyyi, te nga bàyyi saboté bi, loolu baaxul. Ki nga xamante ni moom mooy Bril Fight Fo génn na benn clip ànd ci ak ki nga xamante ni moom mooy Elzo Omzo Dollar. Ginnaaw clip bi mu génnee ba pare nag, ay débat mu ngi ci doon am, parce que dañ doon wax clip bi mu ngi ko tuddee détail. Lu tax mu tuddee ko détail nag moo ko xam. Gars yi ne nañ est-ce que nekk problème bu mu amoon ak femme bi la, est-ce que nekk idée bi foofu la jógee. Gars yi ñu ngi wax loolu. Ginnaaw bi ñu jógee foofu, ñu dugg ci ki nga xam ñi nga xamante ni ñoo ñëw waa Safari. Gis nañu def il est temps, wax ñu ci lenn lu dul li nga xamante ni moom mooy violence bi nga xam ne temps yi moom mu ngi am ci jigéen ñi trop. Te yaakaar naa sax njëkk ñu ko def ko ñu ci mel ni waa Daara J Family defoon nañ ko, tuddee ko woon man, ñoom tamit ñu si doon kaasal jigéen ñi récemment. Suñ fa jógee, ñu dugg ci ki nga xamante ni moom mooy Jeyla, xale bi nga xamante ni mën naa ne depuis boobu léegi lu mu génne it lay def. Génne na benn clip vidéo bu tudd Dee ko woyofal.
Soo boo xamante ni macha Allah neex na, te tamit aussi mu ngi ci TikTok bi bu baax a baax a baax a baax. Ki ñu tëjee ko ak ki nga xamante ni moom mooy Dan, nekkoon fële nga xamante ni moom mooy The Best Family. Te The Best Family gis nañ ko ni mu ngi tasaaroo, mais Dan moom bi mu génnee mu ngi wane ni carrément moom du def yëfu como, mu ngi concentré bu baax a baax te mu ngi bëgg a def loo xamante ni ku ko gis day kontaan. Moo tax ba mu génnee clip bam, bu mu génnee son am, gars yi bëgg na ci moom bu baax a baax a baax a baax. Te The Best aussi tamit li nga xamante ni moom lañu nekk di def, yaakaar naa mu ngi tas seen label bi, parce que ku ci mel ni Mia ak ki nga xamante ni moom mooy Momo Dan, ginnaaw ba Fatal génnee ak ñeneen, bon loolu ko yaakaar naa que ni day yàq musique bu baax a baax a baax, te ay concurrence yu soxor rek la fi indi. Bon, ñu bàyyi di Ela wéyal rek.
Ayca, mu ngi noonu, dañu lay jaajëfal, waaye gis nañ ne décembre bi tàng na lool ci moo xam gars yi génnee clip mbaa benn ñi nga xam ne dañuy def seen i featuring ak ñi nga xam ne ay programme la ñu am. Est-ce que tamit yaakaar après mu indi benn jafe-jafe seen biir ak seen fans yi?
Non, je ne pense pas, parce que ku ci nekk da nga am sa public bu bopp. Ah, certes nay nice rek, comme ni ma ko waxoon la fois passée si Sidi Diop ak Wally Seck, affaire bi nay nice, ku ci nekk nga xam ne kii sa morom la, peut-être yéen a mën a mayante xaalis, concurrence bi yàqu ci dara, mais nay rafet quoi.
Kon yaakaar nga ne xeex xuloo du ci am?
Non, je ne pense pas.
Ci mu ngi noonu, kon dañuy profité parce que dañu am partenaire bu bees, mais partenaire bu bees bi nga xam ne am nañ ko si émission bi nga xam ne mooy suñu weekend di Beauté Paradise. Gis nañ tamit ñoom tarkal, xam naa tamit fin bi di ngeen seetaan li nga xam ne moo di vidéo bi. Bu ko fa dem di nga jongoma, ku fa dem di nga facette, waaye ku fa dem di nga yokk sa doxin, ku fa dem dinañ la gën a wóolu, foo jaar dinañ la ràññee. Nee naa jigéen bii dox dañoo war a dégg ci moom cey cey naka mu fi ngay jaar baax na. En tout cas daal jigéen taamu naa ci fu mu jaar ñu ne ndeysaan. Mu ngi noonu, ñoom tarkala bokk nañ ci ñi nga xam ne instant bi bokk nañ ci suñuy partenaire, ñu ngi nekk fii ci Kër Massar. Waa Beauté Paradise ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waa festival ñu ngi kontaan ci yéen, di leen jaajëfal bu baax. Ak saabu bi nga xam ne moo di Santana, baax ci yaram lool, tarkala farata bi moom foo ko diw danaa nocc. Waaw, mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne tarkala bëgg ngeen yooyu, seen numéro ba dina ko affiché ci écran bi. Waaye ci kaw noonu dama lay bàyyi booy nga daal di tàggatoo très rapidement mu gaaw.
Waaw, xam nga di gërëm très chers internautes yi, di leen wax ni ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yàq seen temps toog fii nii di ñu seetaan. Di nuyuwaale ki nga xamante ni moo di l'international, l'animateur de la jeunesse, muy sama jumeau di DJ Bingo, maa ngi koy jaajëfal. Di wax bébé Fatima aussi, maa ngi koy nuyu bu baax fële ca jam ñaajo, di ko wax nag bàyyi lekk, foo dem rek lekk la tardé, bàyyi lekk. Di nuyu sama yaay bu baax, di gërëm ñi nga xamante ne aussi ñu ngi seetaan seen émission Sunu Weekend.
Ayca, mu ngi noonu, xamal ñu ban son mooy toj, ñu daal di ko seetaan ñëwaat.
Wally Seck daal live bi nga xamante ni def na ko temps daal moom moo nekk ci TikTok bi di ko toj.
Ayca, mu ngi noonu, dañu dem seetaan ko léegi daal di ñëwaat. Ayca ba doxalal.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax.
Ci dellu fa, dellu fa kay, dellu fa. Naamu déggal seen ñaan seen gani lan Ali soxo maam képp kuy malien seen loxo, seen loxo ci kaw.
Amari Ngoone Aram Mbaay.
Mu ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax a baax moom El Hadji Ba, kontaan ci moom bu baax. Vidéo bi am na solo, lan ngay wax ci vidéo bi te rapide nga tàggatoo waale?
Non, vidéo bi neex na, mën naa ne Mariasine may sa biir moom lu mu def day nice, te yaakaar naa sax live dëgg la man. Bon, DJ Yàlla am na loo xamante ni moom du ma fi jógee te du ma ko wax. Ki nga xamante ni moom mooy sama solal, moom moo solal quoi, mi sama rax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mu ngi kii ba mu ngi tudd borom Naawel Couture, borom Naawel Couture la tudd. Waaw, moo jaar fii tey, moo ni ma damay def ba mu baax jox la nga solo. Numéro mu ngi nekk 76 405 41 89, 76 405 41 89. Borom Naawel Couture moo fi jaar, macha Allah.
Mu ngi doon di ko jaajëfal bu baax, kontaan ci moom. Ñun ki ñu solal mooy kilifa gi, mooy ñu def kilifa ba ñu génn kilifa. Ma ne amuñu woon sikkiñ, waaye tey dañ koo mujj am. Man xaw ma da koo monté, xaw ma nu mu ko créé. Di ko jaajëfal bu baax. Say verre baax na, moo solal Rasul, solal Binga, solal moo man tamit tarkalla. Loolu fi gis lu baax rek tey moom moo ñu ko sanceel. Di kontaan ci moom bu baax, di leen jox rendez-vous incha Allah samedi bii di ñëw bu 10 heures jotee, jàpp ñaari kopp ci gannaaw. Suñu weekend la woon, ngeen ànd ci DJ la, le plus gentil de Kaolack, notre fierté, notre qualité, l'homme qu'il faut la place qu'il faut, l'homme contournable, l'homme qui donne le soir du peuple. Doomu mboose bu juddoo ci xorom doolu ci xorom, ne la waañ boo ma fekk xamal ne safa la ma tax a jóg. Alaaji Baara, ñoo ngi lay jaajëfal, kontaan ci yow. Lu fi taaru rek moom la ci caméraman bi. Jërë ngeen jëf. Yéen jigéenu Kër
Massar, yéen a wax ne da ngeen a sonn ci saa bu ngeen bëggee defaru dem ba Dakar. Dénk leen ma seeni nopp ma sàcc di leen. Beauté Paradise yegg na ci Kër Massar ak li ko wër. Mën ngeen a doxantu ci suñu place comme ku jigéen kii nu mu ko defee. Soo fi ñëwee dañ fi fekk ay xale yu mën a accueillir, dinañ la dalal ci dal bu mucc ay, nga daal di dugg ci biir. Gis nga kër gi ni mu yaatoo te rafet lool, nga fekk fi ay xale yu jigéen yu booloo ngir jigéenu Sénégal yépp mën a mes-mes yi ak loo mën di bëgg. Soo fi ñëwee doo ko rëccu. Ñii dañoo mën seen liggéey te jàng ko ba ñëpp nangul leen ko. Moo tax ñu joxanteeg jigéenu Kër Massar loxo. Da nga bëgg a defar sa tànk ba muy nes nes yi, ba dàll boo sol mu jàpp la, mbaa nga bëgg a defar sa loxo ba muy nes nes yi, ba jaara boo sol mu ne fàng ca kaw. Yaa xam nga bëgg pose ongle, yéen ñi nga xam ne seen kanam dafa bëri ay picc yi mbaa mu am ay tache, mbaa nga bëgg a defar sa kanam ba ku la xool daal di la xoolaat, wala nga bëgg a defar sa kanam ba sa jëkkër bu la gisee day kontaan. Beauté Paradise ñoo ma ci doy. Yow mi nga xam ne da nga bëgg pose xef, yow mi nga xam ne saa boo posé xef sa bët di xonq wala muy jooy mbaa mi xasan, ñii ñoo ma doy ci pose xef. Walaay bu ñu la jàppee ba bàyyi la, sa për bët day gën a yàññi. Da ngeen a am mariage mbaa ngeen bëgg a fêter seen birthday, wala ngeen am ngénte ak lu mën ci doon, nga bëgg a defaru ba yëg sa bopp, moo xam ni coiffure wala maquillage, Beauté Paradise su ngeen fi bëggee ñëw, ñu ngi nekk Kër Massar, Parcelles Assainies, unité 6, ci côté hôpital bi, ngir dimbale seeni client. Am nañu Facebook ak Instagram ak Twitter. Yéen ñi fi bëgg a doxantu, ñu nekk yéen lundi ba dimanche bu 9h jotee jàpp 21h. Bu ngeen fi bëggee ñëw ci week-end bi nag, dinañ fi nekk bu 9h jotee ba 22h. Mën ngeen ñu woo ci numéro bi 78 221 32 65. Ma bamtuwaat ko 78 221 32 65. Beauté Paradise daal benn la fi. Beauté cosmétique et soin. Jigéen bu la mën di romb rafet lool, dara buy mes-mes yi, jekk lool ci doxin. Jigéen ñi loo leen wax ñu ne mu ngi nice, góor ñi loo leen wax ñu ne mu ngi nice. Lu ñëpp wax muy dëgg, neexul ba neexul, waaye roy du niroog pire. Jigéen bu fi bëgg lu baax, Beauté Paradise yegg si na. Seen jongoma dong moo ko ñor. Kenn jaaxleetul, kenn toogatul di jàmmat benn métit ci yaramam, kenn toogatul naan fii mooy métti bësal ma. Ak Santana sa santé day baax. Ñu jël ay gàncax yu ñu jëlee fii ci suñu réew, moo xam li fi ñoom maam bàyyi woon mbaa ci àll bi, boole ko ngir Sénégal yépp mën cee jot. Ah, defe naa ne xàmmee ngeen saabu bii. Lii mooy saabu Santana. Da nga bëgg ubbeeku, moo xam si sa liggéey mbaa ci lépp luy yëngu, te gaaw ci jënd liggéey, da koy raxas ba mu set. Yow mi nga xam ne sa yaram foo tollu day métti, da nga sentir yokkute si sa bopp ak ci sa wér gi yaram. Yow mi nga xam ne cat dala topp sonal la lool, saabu Santana baax na ci lool, day mel ni baaraas ci sa kanam, làmmiñ, bët bu aay, lépp moo ci aay. Yow mi nga xam ne ndoxum siti dala sonal lool, kii moo ci gaaw. Saafara baa ngi, waxuma ko, ñi ko xam te ràññee ko te yàgg koo jëfandikoo ñoo ko wax. Moo tax ma ñëw ngir baaxee la. Yow mi nga xam ne sa yaram day xasan, foo tollu da ngay wokkatu bay bëgg a dee, ni ki xoos miir, soo jëlee saabu bi di nga tàggoog loolu. Lii de xéwal la, lii de cant dong la. Aba jadda sant na frotté bi baax ci yaram, mag, xale, fépp fii métti mën nga ko fa diw. Foo ko diw, waxuma la raay mu sedd, waaye teg mun a nooj ko laa fa gis. Yaa xam nga am lakk-lakk mbaa sa doom wala góom ak fu mu ko mënti am, moo xam mi mag wala xale, boo ko jëlee mu daal di koy faj ci sens yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg doxantu ba fi ñu nekk, ñoo ngi nekk Kër Massar, termisu 54 bi ci unité 15 bi, mu ngi jàkkaarloog pharmacie Pascal. Yow mi nga xam ne mag dala dugg, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul. Yow mi nekk si sa liggéey ak ci loo mën di nekk, nga bëgg fa dem te dem bi jàppandiwul, mën ngeen jokkoo ak borom jëf gëg gindi gi, di ko Yàlla baaxal, di taxaw ci jàngoro doomu aadama yi. Mën ngeen koo woo ci numéro yi ci 33 959 38 07 mbaa ci 77 822 10 86. Lii xewal dong la, jàppandal la, waaye yokkute dong la, wér gi yaram la, saafara la. Nit ku nekk war na xar tànk tubayam ci wér gi yaramam, ndax sàmm nga ci sa yaram, yow am cawaxte di gën a yëg sa bopp ci looy mën di yëngu, dafa bokk ci dundal sa bopp. Lépp lu ma la limal fii, boo ko sentiree ci sa yaram, dawal gaaw. Du gis nga lii nu mu yànjee? Waaw, xaaral ma dugg ci biir ndax ñam li ci biir. Seen poulet baax na. Seen pizza baax na. Seen fatay complet baax na. Seen burger baax na. Li ci neex, kay ma wax la li ci neex, li ci dàq ba gën a neex. Am nañ fi pâtisserie, boulangerie boo xam ne dañuy defar ay mburu yu neex yoo xam ne da ngay sàqar mi bay bëgg a dee. Ah, xoolal bii fast food, lépp loo bëgg ci xeetu restauration boo demee daal di ko fay fekk. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di nekk couple, mën ngeen fa doxantu, ñu daal di leen yégal ci kaw. Ah, jongoma fii neex na la, xoolal nu muy yànjee te taar lool, fu la neex ngay toog te dara du la déranger. Li ci gën a neex mooy yéen marié yi mën ngeen ñëw ñu daal di leen offrir ay lekk yu mucc ay. Ah, sama jongoma, waaw sama jongoma, xoolal fi nga téye, sexal ma bopp.
Fii boo fi ñëwee di nga kontaan, ndax dañu lay dalal ci dal bu mucc ay, danga fi fekk ñu qualifié te mën seen liggéey, boole ci set lool. Lépp lu ñuy def dañ ciy xool wér gu yaramu doomu aadama bi, ndax seen serveuse yi dañoo set loolu te jongoma. Oh, kaay leen, kaay leen ñam li ma ñam. Boo leen fi bëggee ñëw, ñu ngi nekk ci hôpital bu mag bi bu Kër Massar, jàkkaarloog école Excellence. Yéen suñu client, ñu ngi leen di jaajëfal, di feddali suñu kóllëre ak yéen, di leen wax dal leen ak jàmm.